Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci suñ jataayu fanweer, te mooy jataay bi mujj ci jataay yi ñu doon ànd ak yéen ci biir weeru koor wi, doon ci waxtaana yi tax Yàlla bëgg ñu. Di santal Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, moom mi ñu may tawfiq ñu àgg tàmbali ko ci jàmm, àggale ko it ci jàmm. Fanweereelu jataay bi ci yi tax Yàlla bëgg ñu, moom it dañ koo jële ci Abu Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla am na 90 tur ak juróom-ñeent, mooy 100 tur yu manque benn. Képp koo xam ne wattu na ko, mokkal na ko, dana tàbbi àjjana. Daane moom Yàlla moomu kat dafa tóol te daa bëgg lu tóol, daa bëgg lu tóol. Ñu jële beneen xadis ci Ali, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla maanaam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa sunnaal ñuy julli witr, ndax daa wax ne Yàlla kat inna Allaha witrun, Yàlla lu tóol la moom, ndax kenn dong la, amul ñaareel, yuhibbul witra, te daa bëgg lu tóol. Kon fa awtiru yaa ahlal quran, na ngeen di julli witar ci guddi yi. Witr mooy loo xam ne dafa tóol. Jëpp jëf yu baax yu baree bare Yàlla dafay bëgg mu nekk lu tóol, dafay bëgg mu tóol. Moo tax buñ seetloo sax booy jàpp cër yi da nga koy raxas ñetti yoon, ñett xam nga dafa tóol. Sooy wër kaaba ga it da nga koy wër juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari xam nga dafa tóol. Booy xool tam weeru koor it wenn weer la ñuy woor, du ñaar du ñeent, waaye wenn weer la, mooy wenn weer daa tóol. Aj Màkka itam benn yoon mooy farata ci dundu nit ki, umra itam benn yoon mooy sunna ci dundu nit ki, benn boobu da gis nga dafa tóol. Asaka it benn yoon lañ koy génne ci at mi, loolu it xam ngeen ne dafa tóol. Kon loolu lépp day firndeel li yonent bi sallallahu wax ne Yàlla moom daa tóol, nekk kenn, bëgg lu tóol. Kon julli witr muy salaatul witri, guddi bu jot nga fexe naafila donte ñaar rakka, def safa ak witr. Witr boobu itam mu tóol noonu, loolu dafay tax Yàlla bëgg la, day tax Yàlla bëgg la. Te julli witr moom mooy naafila gi gën a faydalu ko ci mboolem julli yi, mboolem julli yu julli ginnaaw julli farate bu jàllee, xeetu naafila yépp julli witr moo ci gën. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. Kon ñu gën cee góorgóorlu ba lu ñu sonn sonn nag, lu xat-xat yi bari bari ak yitte yi, ñu fexe ba saxal di julli witr bala ñuy tëdd, ndax lu am solo la te dina tax Yàlla bëgg ñu. Kon fii la jotaay yi yam incha allahu, mooy jotaay ñu ànd ak yéen ci atum 2022 ci weeru koor wi, muy tax Yàlla bëgg ñu. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba mboolem yoo xam ne wax nañ ko fi yépp, Yàlla dimbali ñu ci ba mën a nekk ci ñun, ba mën a nekk ci ñun ñépp, ñu mën koo jëfe, ñu mën a jëfe yépp ba Yàlla mën ñoo bëgg incha allahu taala. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali, defal ñu tawfiq it, nangul ñu suñu ay koor, nangul ñu suñu ay jaamu Yàlla, defal ñu tawfiq ñu fekk weeru koor déwén, te Yàlla ma ñu wér ak kàttan ba mën koo taxawe incha allah. Di fàttali rek ne yii ñu doon wax te mooy yi tax Yàlla bëgg ñu, ñu ngi koy jële ci benn téere boo xam ne benn borom xam-xam bu tudd docteur Ahmad Moustapha Mutawalli moom moo ko bind, moom moo ko bind. Waxoon nañ ko ca tàmbali jotaay bu njëkk ba, mi ngi ko tuddee salaasina wasila li tanaala mahabbati rahmani fi ramadan. Waaw, maanaam fanweeri wasila, fanweeri sabab yi tax Yàlla bëgg la. Téere boobu boo ko bindee ci internet sax da mën nga koo am. Téere bu gàtt la boo xam ne matut sax 50 page, 50 xët, waaye di yu ama am solo. Su ko defee kon jar na di xool, di nafar ak nafaraat. Audio yëpp itam yi nga xam def nañ ko, muy fanweeri audio yëpp, mi ngi ci suñu canal Telegram bi tudd Oustaz Mouhamed Diagne. Moom itam képp ku fa dem, audio bii nii ak ya ko jiitu yëpp mën nga koo fekk foofa, ak mboolem jotaay yi nga xam ne mi ngi am ci weeru koor yi ci at yi weesu yëpp, ak yeneen i waxtaan yoo xam ne ma nga fa. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant mbokk yi baax ci seeni ñaan, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, di ñaan Yàlla itam mu defal ñu tax ñu fekk weeru koor déwén, di baalu ñëpp xàq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.